Démb nag bi procès bi jeexee, gis nga tamit ci image yu Sénégal 7 benn rakam bi nga xamante ni kontaanul ci doxalinu yëf yi, dem na sax ba joxoñ baaraamu tuuma ki ni xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Démb nag ci boobu les procès, laaj nañ ko ci lu jëm ci armam bi, mu ne da ko teewoon donte ne amagul woon li nga xamante ni moo di ab autorisation, waaye nangu na ni xëy na ci autorisation boobu loolee la waroon njëkkee. Ci lu ñeel ci yenn ci ay privilèges yu mu amoon, lu ci mel ni passeport diplomatique ak yenn yi, mu ne moom nekkoon na garde corps ki nga xamante ni moom moo di Mimi Touré, mais également servi na li nga xamante ni moom moo di état. Loolu ci privilège yooyu ci la amee woon, ci fonction yi plutôt ci la amee woon en tout cas yooyu les privilèges. En tout cas lu ci mënti am, ñi ngi xaarandi surtout verdict bi li nga xamante ni mu ngi ñëw ci mois de juillet bi ñu nekk. Je pense que le 20 juillet.
Mais procès démb bi dafa war a tax chroniqueurs yi, Xalaat TV yi doon wax, chroniqueur u Pastef yëpp dañu war a génn wax ak Sénégalais bon bu génnee bu fekkente ne.
Parce que même tey xëtu yéen kaay ñu ngi fàttali ni leen jaaxal mooy dem ci procès bi tudduñu fa benn yoon le cas.
Fulbert ak mais déggoo lu wax, dama ne famille kii Bandiaky ak Bandiaky bu génnee, bu soobee Yàlla, dafa war a taxaw dem plainte, dem ñu defal ko revue de presse, site yooyu yëpp, Xalaat TV, Sans Limite yëpp, fi ñu ko taxaw yëpp, mu dem yóbbu leen ci yoon cybercriminalité, parce que xam nga dañ ko tooñ pend ay crime lañ doon wax. Démb procès bi, liir nga récit procès bi: autorisation arme non autorisation, lu tax nga yor passeport diplomatique, lu tax nga dëkk ci appartement, te il a donné les bonnes réponses parce que da doon garder ancien premier ministre. C'est-à-dire am fan lañ fi wax crime? Waxuñu fi ne Farba Ngom sax tuumaal nañ ko ci ne ay arme dugg na te moom xamul Farba, demul ci Farba, mais ak ki nga xam ni moo dem di boole ki dem kër Farba ne ma.
Nee na moom ñi xam sax xam nañ ni mook Farba neexoo.
Waaw, mais léegi déggoo ma li ñu wax fii, yow bi nga toogee di dégg ñu wax la Sinaay, man bi ma njëkkee dugg kaso, Sinaay waa ji yegg si, Jérôme Bandiaky ñëw di ma seet si, ni ñu wanee photo kii bi, affaire yi, moi je ak ni ñu ko doon kiiwee, bi ma gisee Jérôme ñëw si man, sol jàllaabe bu rafet, yor kurusam te sol benn mbaxane, mel ni sëriñ bu ñëw, bi mu ñëwee di ma seet si, damaa tiit. Bi mu ne ma man la Bandiaky, parce que xoolal ni ma dégg avant may ñëw, li ma dégg ci Bandiaky, li ñu wax yépp ak ni ñu ko perturé, ni ko waa Pastef diabolisé, chroniqueurs yi ñi ne ci plateau yi, bi mu taxee ne man la Bandiaky, damaa tiit, dama ne non, mais kii du Bandiaky bi ma xam. Moo tax ma ne niñ ko wanee ni du photo boobu, c'est pas Bandiaky, xëy na ay ancien photom la woon. Mu nekk nit ku yiw, mu ñëw seet si ma, man ma ñaan, man li may maa ngi ñaan te verdict bi ñun luñ ci xaar lu dul parce que détention arme amoon autorisation ak jënd arme, affaire yeeg yooyu, tëdd na 1, 2 ans, affaire yeeg yooyu. Donc xam naa ni su dinañ ko def sursis rek parce que dafa def erreur xëy na te reconnaître na yenn yi. Ma koy ñaanal parce que moom bi mu ñëwee di ma seet si, daf ne ma li tax mu seet si ma moom, Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bu daan entraînement moom ci grotte yi, mës na ko fa fekk ba ñaanal ko. Mu ne ma loolu moo tax moom bi mu yëgee ni man taalibe Cheikh yegg si naa fii di taalibe moom, mu ñëw seet si ma.
Photo bi da la ñuy wane, man photo saa yam ko gisee tiit.
bii la ñuy wane, mais Gis nga, mais man gis nga niñ ko doon diaboliser, génn ay photom, mais tolloon na ay jamono ñu bari dañ defoon ni Farba Ngom moo ko recruter, ñu bari jàppoon nañ ni li xew ci 86 moom ñu jël turam lié ko ak li xewoon ci affaire ñoom Fulbert, mais démb amul benn tur. Léegi 2 ans ñu yàq deram, ñu yàq deru famem, attaqué ko, famem dund souffrir, ñu tudd lu nekk ne crime, ñi jàppee ni ne crime yi doon am nii dafa bokk ci ñi doon def crime, te amul fenn fuñ tudd crime, fenn fuñ tudd rey nit, mooy arme. Te liggéey bi mu doon liggéey permettre na ko gars yi am confiance ci moom. Sakkoor yi xaw ma frère Doudou Ka bi, ñi ne non, dafa daw nangam nangam, di tudd fi lu nekk nangam, même chose. Kooku tamit lan nga ci dégg? Arme de chasse dafa liggéeyam, arme papam la yoroon, xaw ma ne nañ bu yàgg bii am. Mais démb li xew ci procès bi mooy 2 ans yi li Sénégal dund, mu ñu yàq ay deru nit, attaqué leen, jiiñ leen criminel. Vous voyez ça?
De toute façon, l'affaire est pendante devant la justice.
Non, l'affaire kay pendant na tout devant la justice, on attend la délibération.
Waaw, mais ba tey.
Léegi ma li ñu àtte démb, délibéré ko démb, may féliciter di remercier bu baax l'avocat du peuple, l'humaniste kii la Yàlla wàccee jamono ji, muy l'humaniste, waaw, muy maître Baro, ñu koy ñaanal, muy la xoolal Karim beeg yëpp la ñëw, moo njëkk a ñëw pour xaar ba ñu renvoyer Karim mu dem. Muy avocat bi Yàlla Aïssata Tall Sall la Yàlla teral jox ko avocat bi, muy avocat bi maître Aboubacry Baro. Aïssatou Diop Fall tuddee ko l'avocat du peuple, man ma tuddee ko l'avocat humaniste. Mu ngi nii démb moo wàcc taxaw te du défendre lu dul ku faible wala ku am problème. War nga xamante ak moom.
Ci kanamu yoon.
Waaw.
War naa xamante waaw.
Non, parce que ñàkk xam Baro.
Man nag maître Abdinar Ndiaye mooy sama.
Non.
Sama xarit ci avocat.
Dama ne ñàkk xam Baro.
Abdinar Ndiaye bu Pastef.
Ku ñàkk xorom ko.
Non, dafa xarañ, ni ko xarañ.
Lu mu xare, lu mu mës a gañe?
Kaa bu ma am ni ko maître jàppale.
Non, lu mu mës a gañe? Xam nga Abdoulaye Ndiaye li tax
Ni ko baax la Abdoulaye Ndiaye.
Bi ñu jàppee bañ toog ci kaaf bi. Dafa maag Umar Sow. Umar Sow dafa romb rek Abdou Ndiaye, mu naan ko rombal kaay ñuy xul.
Mais Abou,
Umar Sow di xuloo moom ci kaaf loolu.
Tey nag war nañ jënd gâteau teg ko fii.
Lu xew? Non, balaa ngay jënd.
Parce que tey dañoo am anniversaire.
Kuy anniversaire tey?
Tey mooy anniversaire Badara Gadiaga, tey lañ ko jàppoon.
Tey anniversaire u 9, le 9 du 9 au 9.
Jàpp ba tey waroon nañ jënd gâteau teg ko fii.
Non, mais bo Non, ko xam nga kooku du ñu célébrer, kooku dañuy yëkkati drapeau liberté.
Célébrer ko. Waaw, mais ba tey rek loolu yëpp ay xeet célébration la rek.
Parce que c'est la fête de la liberté d'expression.
Non, Abou, tey def nañ erreur.
Non, xam nga tey lii.
Cheikh Gadiaga waroon na indi gâteau bi teg ko fii.
Non, xam nga, mais xam nga tey c'est la fête de la liberté.
Cheikh keroog bu muy jógee Dubaï waroon indaale gâteau bi teg ko fii.
Non, dinañ ko fêter.
Ñu fete ko parce que gis naa Badara grand bi, gis naa ko temps yi sax mu ngi.
Waaw, delluwaat.
Waaw, mu ngi def ay tournée, dem na ci El Hadj Mansour Mbaye, dem na, gis naa ko ci Pape Malick Ndour.
seeti ji waat Seeti Pape Malick, dem seeti ji ñëpp.
Gis naa Barthélémy Dias.
parce que bracelet bi Xam nga tekki ba te mooy kilifa yi fa déplacé woon ñëpp ñëw seet si ko. Xam nga bi ñu ko tëjee, képp kuy kilifa, chef de parti, mouvement, société civile, yéen ñëw ba ci yéen ñii ñëpp. Parce que Badara bi mu génnee daf ne li presse mu ngi remercier presse ak société civile. Tey le 9, tey jii heure bii si la ñu bëggoon ngalab ñëpp ne kenn dootul waxati. Tey c'est l'anniversaire de la liberté d'expression, c'est l'anniversaire aussi de la démocratie, muy le 9 tey. Tey 9 tey bii nii, Badara siggil ay mbokkam yëpp, siggil ay xaritam yëpp, parce que ñun ñi téye woon ci dossier bi di wax di wax di wax di wax, su doon Badara dafa takk wala mu am problème, dañuy am gàcce. Moo tax mu nekk ci tournée boobu te incha Allahu rabbi. Parce que nit aussi boo nekkee ci benn bërëb, Sénégal yëpp mobilisé wu fekk la fa. Kenn ku ne war nga dem ba fa mu dëkk. Kenn ku ne war nga dem seeti ji ko ba fa mu nekk. Muy kilifa parti, muy kilifa ñëpp, parce que da doon fees dell. Kilifa yi di jóge ci région yi, ñii di jóge parti yi, chef de parti, ancien ministres yi, ancien ministres yi, ñëpp. Donc loolu moo tax moment bi muy génn di def tournée, fas yéene dem fépp, seeti ji ñëpp, remercier ñëpp. Parce que aussi xeex bi bi mu jotee, Sénégalais yëpp dañoo ànd xeexandoo ko ak moom. Kon li nga fàttali nii lu am solo la, parce que le 9 bi keroog bi ñu génnee di ko yóbbu fii ba minuit, 9 bi dem am na ku Ousmane tiit na ba naan ñaari nit laa fa fekk. Ba woote conseil national pour bañ kii bi am, Ndakaaru yëpp génn jóg. Donc loolu aussi tamit nekk na loo xam ni neuf la woon boo xam ne ni ñun mbégte la woon ci ñun. Parce que dañ jàppoon ne ni ñu ngi dem, mais ñu ngi génnaat.
Donc grand, happy birthday.
Non, léegi nag non, ñu anniversaire liberté la, nañ ko tuddee anniversaire.
Waaw, mais gâteau bi waroon nañ ko teg fii, def ci Badara Gadiaga.
Def ci, non.
Def ci, war nañ xool lu ñu neex ñu def ko ci.
Non, xam nga man li ma bëgg mooy mu ñëw Sénégal, parce que boo waxee gâteau, mu ñëw Sénégal set fii.
Ah, mais fii day ñëw, grand sañ naa bañ a ñëw.
C'est-à-dire
keroog bi ma dajee ak moom ci dédicace Kii bi.
livre, non. Xam nga après
newoon na ma bu Soya ñëwee ma ñëw. Soya ñëw na kay.
Ni Ni la Soya defal.
Waaw, Soya ñëw na, moom moo ci des.
Li Soya defal la keroog ngeen def émission bu am solo. Badara aussi bu ñëwee fii remercier, félicité ñëpp fii, seet si ñëpp fii, nuyu leen, nuyu.
Bu ñëwoon ma bàyyi ko de.
Kii Pam ngay non, déggoo ma la.
Loolu man nee naa aw ma dul sama plateau
man du ma ànd ak nit, du ma ànd ak nit aussi tamit mu nekk ci kii te du ma la wax dëgg.
Kon baax.
C'est-à-dire mooy li ngeen daj yéen fii ci presse bi. Taxaw direct fépp fu ñu ko mës a convoqué, seen bi ñu koy génnee ñuy sànni ay lacrymogène pour tas mbooloo mi. Am na journaliste Sénégal set yoo xam ni seen i bagage, seen trépied yeeg seen bagage yi, seen yëpp Si yëpp ci la yàqu.
yëpp ci la yàqoo.
Am na ñoo am na koo xam ne ni bi ñuy ñëwee micro mag yëpp dafa réer. Bi ñuy génn, Badara di génn, ñu bëgg a disperser foule bi. Te loolu yëpp Sénégal 7 musul raté benn événement am. Donc wareef la mu ñëw fii fekk si ko.
Au cœur de l'actualité ñoo mën bës nag.
Non, da ngeen c'est te amu leen ci xaaj ak seen.
L'actualité en temps réel.
Xam nga li ma neex ci yéen mooy amoo leen xaaj ak seen.
Gisoo temps yi am na fa xam dañ fay dem sax ñuy dàq, waaye chaque jour ñu dem.
Dama ne amu leen xaaj ak seen, c'est-à-dire yéen.
Parce que bàyyi leen dañ dàq nag ñu ne yéen a Saa ñu demee ñu dàq ñu.
Non, Pastef lu mu am na ko gërëmee Sénégal 7. Pastef lu mu am na ko gërëmee Sénégal 7. Xam nga lu tax Pastef Sénégal 7 bokkoon na ci turbine yi ko fal di?
Waaye dinañ ñëw
Non, dañu war a ñëw ci plateau yi ne c'est bu ñu ñëwul rek Pastef authentique ñëw. Léegi su Pastef Sweet Beauté bu ñëwul, Pastef authentique ñëw.
Abu, tàggatoo.
Non, li ma lay damay tàggatoo nag, jaayale sama livre bi.
Livre lan la?
Bi na ma ko tuuti génneel, man binduma ko, mais ki ko bind.
L'ère de la jeunesse au pouvoir en Afrique, qui est Bassirou Diomaye Faye?
Waaw, l'ère de la jeunesse.
Seynabou Sankaré, journaliste écrivaine.
Waaw, Seynabou Sankaré bii, dinaa fexe ba mu yow mu yónnee la sa livre.
Na ma yónnee.
Parce que Seynabou Sankaré bii moo bind livre bi, muy sama jigéen, Parce que comme
Et puis na gars yi di def format bi livre de poche yi.
Livre de poche ki non, kii tamit spécialiste la.
Wax naa ko Bachir, waaw.
C'est-à-dire xam nga Seynabou nag moom spécialiste la ci lii. Yàgg bind ay livres, yàgg coacher, yàgg encadrer ay anciens premiers, ay hauts fonctionnaires. Ère de la jeunesse bi moom muy Diomaye républicaine, ma gis ko nag, Diomaye tax mu dugg ci politique.
Ndeysaan.
Muy boroom xam-xam nag, parce que ba muy nekk di bind quotidien ak témoin, man période yooyu sénégalais yi kenn xàmme kenn du ma tàllal micro. Si la ma doon jox plumam, may bind di génn ci journalam. Su ma amee lu may bind, mu corriger ko. Ba pare encadré ñu ci communication. Livre bi nag gis naa Serigne Gueye Diop jënd, bind ci, jënd ci, pare ci. Bëgg naa ministre yëpp ñu jënd ko. Parce que moom it Diomaye républicaine la, te mouvement am mu ngi def ay actions sociales sur le terrain, di former famille, di accompagner.
Am na solo.
Muy sama nit nag. Du ma ko defal ñu bari. Mais moom nag redevabilité la.
D'accord.
Àllarba la.
Seynabou Des journalistes.
Seynabou Sankaré la. Di journaliste, di écrivaine nag, nekk spécialiste sur les questions africaines ak yooyu. Donc di boroom xam-xam bu mag. Waaw, mu ñëw.
Seynabou, yónnee ma sama livre ma lire ko.
Seynabou dina la yónnee sa livre.
Comme ça ma mën a wax ci livre bi.
Jour séance dédicace bi dina ñëw toog fii.
Incha
Parce que man ku ma xam ngay sama nit, di nga xam Seynabou.
Dëgg la.
Waaw, lii nag moo ci des. Diomaye nag, boo amee ku mel ni Seynabou, fexeel ba bu ko caaxaane.
Dëgg la, doom ndey. Xam nga man ñaar doom ndey laa am.
Ok.
Mouhamed Cissé mooy sama doom ndey numéro 1, yow yaay doom ndey numéro 2.
Numéro 2 yow kay, déggoo, yaa bari càmmiñ ñu terrible.
Mouhamed Cissé dina ñëw suba sax. Mouhamed Cissé, l'ami de Ah.
Xam lu ma jaaxal. Càmmiñ yi terrible, da nga bari ay càmmiñ yu terrible. C'est que Diomaye bu bëggee am jàmm, bu bëggoon am jàmm, da lay nommer rek am jàmm.
Wuy yaay.
Parce que càmmiñ yi ñi terrible ñëpp, yaay seen xarit.
Yàlla baax na Abou, kontaanoon naa jano ak yow comme toujours.
Non, ñun ñoo gën a kontaan.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal, di la ñaanal jàmm ba jeudi prochain incha Allah nga ñëwaat fii ñu faram fàcce bu neexee Yàlla actualité bi. Di remercier tuuti Mbengue moo nekkoon à la régie. Yéen ñi safoo également suñu ay programme, amuñu seen fay, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.